Maanaam ni leen sax jahanama di lakkee, ndox yi ni muy baxee di seen yaram.
Ñoom lay jóge.
Di xelleeku, day topp xur yi dem nekk benn déeg, moom la ñuy daw sëggaat di ko naan nii comme ay jur.
La ilaha illallah.
Mais day mel ni métal, day mel ni maanaam betteex boo baxal ba mu ndox nekk ndox. Noonu lay nirool, mais bu ñëwee quand même dañ koy naan mal, parce que dañuy mar mar bu méttee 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 boo xam ne Mu di non déggu ma la, dafa mel ni betteex boo baxal ba mu nekk ndox nga koy naan.
dafay tàng. La ilaha illallah. Tat.
Moo tax ñu tuddee ko yowmal xiyaam. En réalité du ab taxawaay. Déedéet, temps bi mooy taxaw. Temps bi mooy taxaw, waaye bis bu bisu toogaay la.
Ah, du nekk bisu taxawaay.
Wa tara kullu ummatin jaasiyatin, kullu ummatin tud'u ila kitaabiha, wa tara kullu ummatin jaasiya. Xam nga toogaay boobu, toogaayu suuf la. Liñ ma si joto wan, waxuma damaa dem safara de, man foofu naa leen bàyyi yéen ngeen dem rek. Man dafa am lu ñu ma si demuma fa, dama si yor rek si gént, dañ ma ko wan rek si gént. Garab yi ñuy lekk ay dëkk la.
Xum, mag ñi dañ ko tuddee xum-xum.
Waaw, moom la ñuy wax zaqum. Garab gi mu ngi tudd zaqum, mi ngi sax ci digg jahanama. Bu doom yi boo ko gisee comme ay bopp seytaane, maanaam da ngay gis ku ñëw bu jub garab gi sax wëlbati ko daw ndax ñaawaayu doom bi. Mais xiif ngay xiif boo xam ni fokk mu jéem a lekk. Yàlla mu ne da nga fay dégg ay jooy ngay déggee ñu koy def bu ñu nekkee biir jahanama, ak ay sanglots, maanaam ay wonk, ay wonk ak ay jooy, ndax ni leen safara si di lakkee, seen yaram yi dafay bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha sayiqan wa hiya tafur. Wa hiya tafur, ñuy bax. Xam nga fiiwul ni dañoo nekk ci biir safara soo xam dafay bax, mais moom ñoom ci seen bopp ñooy bax, dañuy bax seen xol bi, xol bi day tëb ba ci gorge bi nii di delluwaat. Seen poumon yi da ngay dégg mu am box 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 box, poumon yi.
La ilaha illallah.
Poumon yi mooy bax di bax bax. Moo tax mu ni ñoom dañuy bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha sayiqan wa hiya tafur, dañuy ñuy box boxi. Poumon yi, gaz yi ñu ci nekk, safara si nekk ci biir gaz bi moom lay génnee. Moo tax bu yuuxu noonu ngay dégg dafay yuuxu benn yuuxu boo xam benn cri lay doon, uu, noonu la ñuy yuuxoo, uu, loolu ngay dégg ak uu uu, noonu rek lay def, uu uu uu, noonu la ñuy yuuxoo, parce que en réalité safara bi mooy génn, day mel ni day compressé pour ndax li muy bax ci biir chair bi. Bu ko defee noonu la ñuy baxee ci biir jahanama, nekk foofu di lakk, di baagante diggante zaqum ak dex googu nga xam ne moom la ñuy naan pendant des milliards et des milliards de siècles.
Professeur, tey nag ñu war a waxtaane jahannama. Jahannama moo tax tey du am benn laaj, tey moom du ñu am laaj. Dañuy dem directement rek ci ñi nga xam ni ñoo war a dem jahannama, ña fa war a dem, ñu war koo waxtaane. Xam nga ñun àjjana la jëm ñun, waaye ñi war a dem jahannama.
Wala kulli
waxtaane jahannama ak na mu mel, macha Allahu taala, moo la ñu war a waxtaane. Mais duñ tëb rek dem ci jahannama. Fokk nga ñëw ak ñun ci kii nar a texee di, nan lay deewe moom. Deewi ni ko nar a texee di. Ak itam bu duggee bàmmeel, moom mi ki nar a texee di, bu duggee bàmmeel li muy dund, souffrance bi nga xam ne dina ko dund ci biir bàmmeelam. Ki nar a texee di bu dekkee ëllëg yawmal qiyaama, taxawaayu bisu penc, la mu fay dund ak la mu fay souffrir. La tànk muy dem jahannama nag, ñu war a dem rek waxtaane jahannama incha Allah. Moo tax foofu la ñuy daal di dugg, dama lay bàyyi rek.
Macha Allah.
Ñu dugg ci nag, macha Allahu taala.
Waaw, jërëjëf Xaaj Njaga. Xam nga Yàlla dafa bind nit, dig ñu aljana, waaye digge it safara. Muy beneen phase bi ci Yàlla bi ñu mënul comprendre, muy beneen phase ci Yàlla, muy torture ak jahanama. Parce que Yàlla, la beauté moom la, waaye tamit la terreur
moom la. Wallaay ndeysaan.
Moom mooy la terreur.
Ndeysaan.
Da koy léeg-léeg da la koy manifester ci li muy bind ci création bi. Léeg-léeg mu bind rab woo xam ni daf la bëgg a wan ni la man Yàlla capable naa ci ay terreur. Xawma ba xam nit ñi dinañ bàyyi xel loolu. Yàlla bi bind melokaanu gaynde, bind melokaanu segg, bind ragluk jaan. Gis nga, waaye mu bind ay rab yu ndaw yoo xam ne ñoo gën a monstrueux gaynde, parce que bu ñu amoon taay bi gaynde am, di nga xam ni kon du baax.
Wallaay.
Lu mel ni ay soccantal, ay dukk, yenn xeetu rab yu sew sewaan yooyu, di nga ci gis rab yoo xam ne ay véritable monstre lañ. Puissance bi ñu am, mën nañu yëkkati plus 100 fois seen poids, attan nañ ko. Ça veut dire que ni ñoom force bi ñu am, bu fekkoon Yàlla daf leen defoon ñu am taay bu rëy toll ni gaynde, Kon du baax.
Ay, kon du baax. Ak jiit mi jiit.
Jiit, jiit. Donc Yàlla, c'est la terreur. Yàlla daf ko am, la peur, l'atrocité.
Am na ko, parce que fokk mu pour mu doon Yàlla, fokk mu am lépp nag quand même. Yàlla mënut a nekk mbaaxu kese rek, xéewali kese rek, laabiru kese kese. Xamuñu ni kon existence su leneen am na, kon duñu xam existence am. Waaye nag nee na loolu dama ko denc pour ñi nga xam dañu weddi Yàlla. Jahannama, maa ngi leen di wattuloo safara si nga xam ni binduma ko lu dul ñi nga xam ni dañoo weddi Yàlla. Moo tax dem jahannama yomb. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaye xam nga njëkk xaalis, nit bu dundee ci ni neexul Yàlla ba war a génn àddina te yërmande Yàlla dabu ko, foofu mooy premier instant yi muy commencé découvrir lan mooy mbugal dëgg-dëgg au vrai sens du terme.
Ci sukkuraatam.
Sukuraatam la koy xamee, ndax foofu bu malaaka yi ñëwee di dindi si ruux gi, melokaanu jëmm yi muy gis, gis gi mu leen di gis mën naa sauter sa xol mu génn. Maanaam sa xol mën naa tëb génn ci sa gorge bi.
Allahu akbar.
Sa ruux mën naa sauter comme disjoncteur bu sauter, comme courant bu sauter tëf.
Taf noonu.
Waaw, ndax melokaan yu raglu yooyu nit mënu ko imaginer. Moom la nit di jàkkaar lool instant bi muy bëgg a génn àddina.
Ndeysaan.
Moom la lay wax ni bis bu nga xamante ni si ruux nga yéeg na. Kallaa iza balagati taraqi wa qiila man raaqi wa zanna annahu firaq Wa tafata saaq bi saaqi ila rabbika mashaq.
Wallaahi. Wallaahi. Yawma Wallaahi.
Mu ne bis bi nga xamante ni si xëcc nañu ruux gi ba mu détaché wu ci baaraam yi, parce que bu ñu jàppee ci ruux gi, bu mawti ñëwee xëcc ruux gi fii, Di ko xëcc, di ko arraché, da koy arraché, da koy xëtt.
di ko bif.
Xam nga ruux énergie la boo xam dañ ko nuyee, dañ ko nas ci bépp atome ci sa yaram, bépp particule, bépp atome bu nekk ci sa yaram dañ ko cee nose takk. Léegi bu ñu ñëwee di ko dindi ci yéefar bi, dañ koy xëtt, maanaam dañ koy arraché. Moo tax mu yëg benn douleur, da ngay gis sidit yi day jóg, sidit bopp bi, kanam gi day jóg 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 ba saag mu taxaw, gis mu noyyi.
Fekk ñu ngi koy xëcc, ñu koy
Waaw, malaaka bi mooy taxaw, bàyyi ko mu souffrir noonu ba saag mu xëccaat, gis mu nekkaat ci benn crise, di gonflé, di tourner, di wiñaaru, sidit di jóg, sidit di jóg ba saag mu njëkk-njëkk taxawaat. Noonu lañ koy def. Mais bu ko xëccee ci baaraam yi ngay njëkk a lâché, baaraam yi tànk yi, foofu la njëkk a détaché woo, muy xëtt tëti di ñëw nag, muy xëcc, muy buddi, muy ñëw, muy ñëw ba agsi ci ndigg li, ba agsi ci dënn bi, nga gis tànk yi sedd. Moo tax wa tafata saafi bi saaq.
Saaq bi saaq, wallaahi.
Ila rabbika yawma izin. Yàlla c'est fini moom, tey ji moom ca boromam rek jëm. Malheureusement, wala saddaqa wala salla.
Wallaahi.
Walakin kazaba wa tawalla.
Wallaahi, wallaahi.
Suma zahaba ila ahlihi yatamatta.
Wallaahi.
Yàlla ni ko nag awlaa lakka Fa awlaa.
Wallaahi. Ndeysaan.
Oh, pertaange ñeel na la.
Ndeysaan.
Ñàkk nga, torox nga, torox nga. Mu dellu ni ko pertaange, alkaange dëgg ñeel na la te torox nga.
Wallaahi, ndeysaan.
Yow ki dee ci kiifar. Awlaa lakka fa awlaa, summa awlaa lakka Fa awlaa.
fa awlaa.
Noonu lañ koy détaché. Instant boobu lay ñaan Yàlla may ma 3 fan.
Ndeysaan.
3 fan rek ma def bépp jaamu bu ma deful woon.
Ndeysaan.
Dinaa julli, dinaa woor, danaa zakkaat, danaa saraxe. Yàlla ni ko je suis désolé.
Trop tard, c'est trop tard.
C'est trop tard, parce que moment bi mënatuñ ko retourné waat. Temps bi ma la mayoon pour nga dund ko jeex na. Amatoo une seconde chance, amul une seconde chance, amul.
Ndeysaan.
Su dem ba war a dee, c'est dee jot na, da ngay dee rek.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag ci la malaaka yi ñëw ak seeni torture, ay matériel de torture yi ñu yor, fas ko yéenee torturer, di ko wan këram jahannama, ni ko gaawal, fee nga jëm, fee nga ñibbi. Mu tàqali kook sagoom, mais munul dara ci lii mu tey, fokk mu dem. Ñu buddi ruux gi, génne ko, fas ko yéenee nag yóbbu ca barzaq, ca fa mu war a dundee souffrance bi.
Te xool Yàlla, bu malaaka yi bu ñu xëccee ba tolloog dënn bi, daa leen taxaw leen, may ma.
Waaw.
May leen ma foofu na ma bàkku fi.
Waaw.
Daal di acca, ñi mën a fas nañu fas, ñi mën a sunguf nañu sunguf.
Waaw.
Médecin yi pikiir.
Waaw.
Samp leen biteel ba xam mën ngeen ci daraam déet.
Dara.
Dem rek.
Dem rek.
Chettet.
Ana docteur bi, ana sëriñ bi mën a ñaan?
Ndeysaan.
Ana waa ji bare xalaat ki pexe? Ana borom sunguf si? Dara.
Wallaahi.
Amul solution, dee. Amul su xam-xam, dee rek. Mais da koy leer ni moom c'est fini, dafay dee moom kii dee. Moom xam na ko, xam na ni c'est fini. Ñi ko wër nag dina dégg seen coow, waaye moom xam na ni jeex na.
Mais dina dégg seen coow.
Dina dégg seen coow parce que deewagul. Instant boobu mën nay dégg seen coow.
Waaye di dégg ñu naan woowal médecin bi, woowal sëriñ bi, woowal borom sunguf si, woowal ñaankat bi, ku nekk ñëw def say pexe, mais xam na ni sawaay li ngeen def amul njëriñ. C'est fini, parce que li mu gis moom xam na ni lii du caaxaan. Li mu jànkoonteel moo tax sama waajur dana wax naan bu ngeen gisee nit muy génn àddina, nee na ngeen gis ko muy aj bët yi ci kaw di xiin xiini, ah, ñaanal leen ko, xam ne gis na lu ko neex. Nee na bu ngeen ko gisee muy mel ni kuy ree ni ci mel ni kuy muuñ di xoole nii, ba tey ñaanal leen ko, xam ne gis na lu ko neex. Waaye nee na bu ngeen ko gisee muy dëpp kanam gi mel ni kuy daw, ñaanal leen ko te xam ne gis na lu mu ragal.
Wallaay.
Fa la nit di gisee melokaanu malaayika dëggantaan, vrai, au vrai sens du terme. Te loolu nit du ko attan. Malaaka, malaakam souffrance laa wax. Bu dee malaaka bànneex, boo ko gisee da ngay bég. Waaye bu dee malaaka mbugal, boo ko gisee, non, da nga naan lii.
Day tàggoo sago.
Dem safaraa ko tane. Loolu ngay foog gis gi nga koy gis. Loolu la ñuy buddee ruuxu nit kooku mu conscient, njëg ji ni fa bëcc, mu génn àddina bis ni ko tey. Dootul dox ci mbedd yi ci kaw suuf si. C'est fini. Dootul dox ci kaw suuf si ci mbedd yi. Jeex na. Dootul toog midi jant, jant dootu ko tiim. Jeex na ci moom. Dootul teg boolu añ naan dafay añ, wala mu tëdd di nelaw naan day xalaat yeewu suba. Jeex na ci moom. Est-ce que dégg nga wax ci? Li nga doon tuddee existence, yooyu génn nga ci, mënatoo cee bokk. Dootoo xam dundu ñam, lekk, lekk jeex na ci yow. Dox ci kaw suuf si jeex na ci yow. Tànk poto ndox naan jeex na ci yow. Tëdd di nelaw jeex na ci yow. Fi nga jëm yooyu yëpp amu fa. Amatul jant bu lay tiim, amatul suuf sooy dox, amatul ñam wooy lekk, amatul ngelaw looy noyyi, amatul nit ñooy waxtaanal. Génn nga àddina définitivement. Bu ko defee, bu ñu yóbboo ruux gi ci barzaq, dafa am fu ñu koy xëcc ci ay chambre gazée la, fu mel ni ay chambre gazée la. D'ailleurs mas naa dégg benn xale bu gént ndaw soo xam ni dafa dugg ci yenn kuréel yi nga xam ne kuréelu seytaane la. Ndaw si dafa dugg ci kuréel yooyu. Ginnaaw gi bi ndaw si deewee, mu gént gis ko ndaw si nekk ci benn chambre gazée. Neen mu nekk ci benn néeg boo xam dañ koy gazé quoi. Muy regretter nag yi mu doon dund, waaye lu doy waar la. Moo tax yonent bi dafa wax ni ki nga xamante ni si dafa sàggane julli. Waxul ki dul julli de. Xam nga Yàlla dafa ne wala saddaxa wala salla. Saraxewul, julliwul. Waaye yamu ca, walakin kazaba wa tawalla, dafa weddi. Pour nga gis importance julli, yonent bi daf ni ki sàggane julli, waxul ku dul julli. Nee na ki sàggane julli, kanamam dañ ciy dindi leerub jullikat. Nga xam ne daf ciy dañ, nga xam ne doo xool kanam gi xam ne kii jullikat la. Te nee na wërsëgam du barkeel, même bu doon yor ay milliards it, foo ko fekk day am ay jafe-jafe. Wërsëgam du barkeel. Te nee na dund gu bare xat-xat lay dund, foo ko fekk day nekk ci ay fitna ki xat-xatu xol bu tàng. Donte ne mi ngi ak lépp nag ci alal. Mu ne waaye bis buy dee, mar naan bu méttee métti lay deewaale. Nee na donte dañ ko doon jox géej ci àddina bi yëpp mu koy naan, Mar wu metti moo koy rey, mar moo koy rey.
Du màndi.
Nee na bu ñu ñëwee, bu deewee ba ñu dugal ko ci biir suuf, nee na suuf dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetuk ndeyjoor gi.
Allahu akbar.
Xam nga loolu du nekk ci biir suuf si nii. Ca fa mu nekk la ci barzaq. Pour nit ñi bañ ko déggee, mais métaphore bi la lay wax rek. Dugal nañu ci biir suuf, mais ki ñu suul ci biir bàmmeel nekkatul fii nga ko tëral, moom ruuxam ma nga ca barzaq. Waaye fa lay dund nag bàmmeelam. Fa mu nekk ca barzaq mooy mel ni ci moom bàmmeel.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Fa lay dund bàmmeelam. Mu ne suuf dana ko tànc, pour nit ki ko kiy déglu comprendre fi muy waxee. Dana ko tànc ba faari càmmoñ yi bënn wetuk ndeyjoor gi, faaru ndeyjoor gi bënn wetuk càmmoñ yi, maanaam dañu ko tànc tànc yu méttee méttee métti.
Ba faaru ndeyjoor yi yi daje.
bënn Yu daje ba rombante nii ba croisé.
La ilaha illallah.
Maanaam ca fa mu nekk ci ruux, waaye nekkul ci physiquement ci faar gi fii ci fi mu tëdd ci bàmmeel. Nee na bu ko defee dana ko fa fekk benn malaayka boo xam ne buy ñëw, bruit bi muy def dafay mel ni moom ay yaxam dafay toj ndax bruit bi muy def buy ñëw.
La ilaha illallah.
Bu ñëwee ba agsi tiim ko, buy wax gémmiñ nga safara moo cay génn, safara si da koy lakk.
La ilaha illallah.
Mu koy wax naan ko: man jaam laa boo xam ni sa boroom moo ma yebal ci yow. Nee na naa commencé ci waxtu julli suba di la dóor ba tisbaar. Nee na su ma ci paree naa commencé tisbaar di la dóor ba tàkkusaan.
La ilaha illallah.
Nee na su ma ci paree naa tàkkusaan di la dóor ba timis. Su ma ci paree naa commencé timis di la dóor ba gee. Su ma ci paree naa commencé gee di la dóoraat ba suba. Mu nekkoon dóor yoo xam ne du am taxaw. Waaye yar yi muy dóor waa ji dafay mel ni ay câble yoo xam ni dafa dem ba nekk weñ gu xonq. Bu ko dóoree day dugg ci biir chair bi mu arraché.
Xëcc.
La ilaha.
Dóor yooyu lay saxoo moom, du ko teggi ba yomal xiyam. Moo tax moom ki nekk ci biir bàmmeel bi danaan naa dekki te dem safara, naa dekki te dem safara.
Dekki dem safara mu koy dàqal bàmmeel.
Dekk dem safara, parce que il est convaincu que ni dem safara moo tane Li mu nekkee nii.
li mu nekk. La ilaha.
Loolu la ñuy gëm ñoom ñekk ci biir bàmmeel bi. Moo tax nañ dekki te dem safara, nañ dekki dem safara mu jeex, nañ dekki rek dem safara mu jeex.
Te moo ne safara gën a métti li nekk.
Xam bis bu gisee safara day foog ni da doon nelaw.
La ilaha illallah.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Yàlla ñu Yàlla musal.
Waaw kay, bis bu gisee jahanama day foog ni da doon nelaw, dafay arraché wu dañ souffrance bi mu doon dund ci bàmmeel bi, day seey mel ni musta am, ba day foog dara ba daan kan moo ma yee sama nelaw yi? Ñu ne ko nelawoo woon, dañ la doon mbugal.
La ilaha illallah.
Mu ne déedéet, dama doon nelaw. Waxuma bu ci duggee de, bu ko gisee laa wax.
Bu ko gisee te duggagul.
Waaw, noonu la nit ki di nekk ci biir bàmmeel, sax ci loolu 10 000 ans. Depuis 1400 ans nit a ngi ci biir bàmmeel ñu koy mbugal, mu koy mbugal. 1000 at mu ngi ci biir bàmmeel ñu koy mbugal nit.
Abu Lahab gis nga ko mbaaw.
500 at, 300 at, 600 at, nit kaa ngi ko ci biir bàmmeel ñu koy mbugal, mbugal moo xam ne amul arrêt, amul pause, ba yomal xiyam jot, bisu dekki ba. Yàlla soog ni xaaral ma dekkil kon aji dee ji, comme ginnaaw àddina tukki na ba ñëpp dee. Njaga àddina tukki na, ci suuf si la ñuy dekkee. Minha xalaqnaakum wa fiha tuidukum wa minha tuxrijukum taaratan uxra.
wa minha
Kon ci suuf si ngay dekkee.
Ñuy dekkee.
Kon leer na. Suuf si buñ ci nekkee ba àddina Yàlla tukkal ko, dañuy toog ay millions d'années, suuf si continuer di dee ndànk-ndànk, garab gi dee, géej gi di seey, di évaporer ba jeex tàkk, ba ndox amatul ci kaw suuf si. Ndox yi woon ci biir suuf si ñeer ba jeex tàkk ndax tàngaay wi.
Ay at yu bari lay doon loolu.
Ay at yu baree bare la, mën na nekk ay millions d'années. Waaye ñun ci ñi dee dafay mel ni ci ñoom tëdd nelaw yeewu suba, noonu rek lay mel ci ñoom, fekk ay millions d'années la. Xam nga asxaabul kahfi bañ nelawee 300 at, bi ñu yeewoo dañuy ñu de xanaa démb lañ fi tëdd nelaw, ñu ngi nii genn wàllu suba. Noonu nag lay mel ci ñi nekk barzaq. Bis bu àdduna tukkee noonu lay mel ci nit ñi. Day mel nit ñi dañoo nelaw rek yeewu rek mu nekk yomal xiyam, fekk def nañ ay millions d'années. Bu ñu defee noonu suuf si dem ba jeex tàkk, garab amatu fi, garab nekkatu fi, benn particule ñax saxatul ci kaw suuf si, lépp beñ bu wow koŋ la, comme désertu Sahara bu tàng jër, nga xam ne day dem ay milliers de 5000 degrés Celsius da koy egg. Tàngaay wi day egg foofu. Weñ yi fi nekkoon, weñ yi dañoo évaporer, ñeer nañ ba jeex, ba dem tàkk jeex, suuf si amatul dara. Léegi lépp dee na. Ku la mën a lay faat.
Wallaay.
Lépp dee na. Yàlla nag soog a indi ndoxam bi nga xam ne mooy indi dekki. Ndox boobu moom lay taw ci kaw suuf si, benn ndox bu tax lay doon. Ndox boobu bu laalee benn particule organique, benn micro organique bu mu laal, dafay commencer régénérer wu, naan ratatatatat di dellu si waat. Fekk na boobu nit ñi ak gàncax gi lépp décomposé na ba nekk poussière, lépp nekk na poussière, nekk suuf.
Dara
Yax sax desatu fi, yaxu nit dootoo ko gisati, yax yi sax seey nañ. Waaye nag ay particules organiques yi jógee ci yaxi nit ñi ak mbóot ya ak fel ya, yi ngi fi jaxasoog suuf si. Liquide boobu bu dalee, lu mu laal rek, te fépp lay laal, suuf si yëpp lay matale, lu lépp lu doon dund rek dana commencé waat régénéré wu waat, naan ratatatatat Di dajaloo ji, mu nekk bisu dekki.
di dajaloo ji.
Wa jaa rabbuka, keroog la ñuy gis Yàlla nag, wala malaku ak malaaka yi, safan safan, rang par rang. Ñu leen gis melokaanu jëxërën. Malaaka bu taxaw day mel ni immeuble bu taxaw sa wet.
La ilaha illallah.
Nga gis benn malaayka bu taxaw mel ni benn immeuble, benn gratte-ciel bu taxaw sa wet ni sëmm.
La ilaha illallah.
Te doo xam melokaan bi nu mu mel, kenn du ko àttan. Ñu gis nit ñi commencé, parce que ñun ñooy njëkk a dekki, nit ñi mujj.
Nit ñi.
Ñi mujje ñooy njëkk a dekki.
Ah, ñu mujj, ñu xeet mujj bi.
Xeej bu mujj bi ñooy njëkk a dekki.
Kon ku ñi mujjee ñëw di mujjee ñëw ñun
ñi njëkk a dee ñooy mujjee dekki.
Ah, ñu
Nitu Noox yaag nitu Aadama yaag ñooña ñooy mujjee dekki, yonent bi mooy njëkk a dekki.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ashrafa al xalq.
Ñu dugal ko ci benn genre néegu verre, mu tëdd fa di nelaw. Nit ñi nag commencé soo ko dekki, gunóor yeeg fel yeeg Matt yeeg, Mbëtt yeeg, dañ menk yeeg, dinosaures yaag, yeneen reptiliens yi nga xamuloo nag, tyrannosaures yaag, brontosaures yaag, xeetu dinosaures yëpp commencé ressuscité wu.
Nañ menk.
Nga gis suuf si yëpp nekk benn masse de terre.
Tët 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 tët.
Moo tax ñu tuddee ko yowmal xiyaam. En réalité du ab taxawaay. Déedéet, temps bi mooy taxaw. Temps bi mooy taxaw, waaye bis bu bisu toogaay la.
Ah, du nekk bisu taxawaay.
Wa tara kullu ummatin jaasiyatin, kullu ummatin tud'u ila kitaabiha, wa tara kullu ummatin jaasiya. Xam nga toogaay boobu, toogaayu suuf la. Liñ ma si jotoo wan, waxuma damaa dem safara de, man foofu naa leen bàyyi yéen ngeen dem rek. Man dafa am lu ñu ma si demuma fa, dama si yor rek si gént, dañ ma ko wan rek si gént.
Cheikh Omar, Cheikh Omar, sama laaj sama lu ngeen waxtaan te ma ne ko jahannama. Mut yii ñaar kan moo ci mos a dem jahannama? Ma ne ko ah, du man de.
Man de demuma. Man daal liñ ma ci wan yéen moom man mën naa leen ngeen ban ngeen dem visiter ñëw nettali.
Xanaa ñu bàyyi Issa mu dem.
Waaw Waaye man moom li ñu ma si wan bi dañuy toog toogaayu suuf, mais toog boo xam ne da ngay teg say fes def ni say oom.
dem visiter ko ñëwaat.
Comprendre nga façon toog bi ma wax? Nga toog say fes nii ci suuf, lem ni say oom, crochet ni say loxo.
Tànk yi du laal suuf.
Waaw, tànk yi du laal suuf.
Day jóg.
Non, day tegu ci suuf.
Day tegu ci suuf.
Waaw, comme nii rek, mooy toog comme nii.
Ah d'accord, comprendre naa li nga wax.
Toogaay bi voilà, noonu la ñuy toogee bokk. Ma gisee bokk ay milliards de personnes laa gis, mais ñëpp noonu la ñu toogee ci naaj bu tàng jër.
La ilaha illa.
Moo tax ma comprendre kullu ummatin boobu mu wax, wa tara kullu ummatin jaasiya, kullu ummatin tud'u ila kitaabiha. Xam nga jour boobu nag la ñuy war a dekki, mu war a nekk mooy li la Yàlla di wax ci surtu xamar yi: fa tawala anhum yawma yad'u daa'i ila shay'in nukur xusan absaaru yaxruju min al ajdaasi ka annahum jaraadun muntasir muhtayina ila daahi yaqulul kafirina haza yawmun ashir.
Waaw.
Wallahi, fa tawala anhum, na nga dëddul yow waa ji bis bi nga xamante ni si aji wootekat ba mooy malaaka bi woo nit ñi: yéen aji dee yi, dekki leen.
Mel ni ay soccet.
Laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Bis bi mu wootee ñenn ci barab bu jege ñu koy dégg, ñëpp dégg ko ni sojjat. Nee na bu boobaa kanam dana sëkk, ay kanam dana lëndëm. Waaw, xusaan absaaru yaxruju minal ajdaas, nga gis nit ñi di génn ci biir suuf si, ka annahum, comme ay njéeréer ni ñuy boqeekoo ci biir suuf si di tasaaroo.
La ilaha.
Loolu la Yàlla wax, comme ay njéeréer, ka annahum jaradun muntasir.
Ndeysaan.
Muhtiina ila daaxi, wuy ji wootekat bi, parce que kenn du nangoo taxawàllu ki ni dikk leen, ñëppay daw jëm fa.
Wuy ji rek, waaw, wuy ji rek.
Bu boobaa nag la yéefar bi di wax ni haza yawmun hashir, saway bisa ngi nii, bis bu tar waay tey.
Waaw.
Bis bu mettee ngi nii.
Waaw.
Bu ko defee njaga, noonu la nit ñi di dekkee génn taxaw yomal xiyaam. Nga gis nit ñi def ay kuréel, def ay mbooroo. Mu la wa tara kullu ummatin jaasiyatin kullu ummatin tud'u ila kitaabiha. Mboor xeet wu nekk, xeet wu ne, maanaam ñooñu téere wu ne ñu woowee leen: yéen ñooñu alquran, yéen ñooñu saboor.
Ah, kenn ku wuy ci sa téere.
Wuy ji seen téere dañ leen di woowee.
Parce que kenn ku sa téere la ñuy àtte.
Ci sa téere lañ lay àtte.
Waaw.
Ñi ku nekk ñi dundoon jamono boobu yonent Yàlla Moussa, téere yonent Yàlla Moussa lañ leen di àtte. Ndax toppoon nañ ko, ndax gëmoon nañ ko, man wax moom lañ defoon seen téere et cetera. Ñu it ñu indi ñu alxuraan. Bu boobaa duñ taxaw ñu ne yéen ñooñu sunna ñëw leen ñu àtte leen ci sunna, du am.
Ñi ñu alxuraan la ñuy wax.
Ñi ñooñu alxuraan la ñuy wax. Yéen ñu toppoon alxuraan, kaay leen, ndax toppoon ngeen alxuraan? Duñu leen laaj ndax toppoon ngeen sunna, kenn du la ko laaj. Pour ñu bàyyi ci xel, pour ñu am xel tuuti.
Waaw, dëgg.
Ñu dese tuuti xel bokk.
Ndeysaan.
Pour ñu dese tuuti xel.
Ndeysaan.
Waaw. Wa tara kullu ummatin jaasiyatin kullu ummatin tud'u ila kitaabiha. Ñu woowee leen seen téere, kenn du leen woowee ban xadis wala ñooñu sunna, donte ni sunna baax na, donte ni sunna lu baax la, waaye nag deuxième position la. Alxuraan da woon mooy priorité, alxuraan mooy jiitu. Kon nit ki booy topp da ngay topp alxuraan ba pare soog cee teg sunna. Waaye doo dikk rek yenn naan sunna sunna rek, buñ ne la alxuraan nga lànk naan sunna sunna, loolu kenn xamul lu mu doon. Nga baal ma nag ci yooyu ma ci dugalaale. Waaye macha Allah, noonu lay demee. Bu ko defee ci la nit ñi di dajaloo taxaw, nga gis rëg-rëg gi mel ni ay naaj wu tàng wi, nga gis jant bi dafay suufe, dañuy wax ba mel ni luy frôler bopp nit ñi.
Nga gis koo xam ne deru bopp bi day arraché wu, ngay seen yuur gi nii mu nekk ndox. Yuur gi nekk ndox effectivement, parce que jant bi ci boppam, suñu jant bii nii, suuf si nii, dina dem benn instant boo xam ne jant bi dafay ñëw ba mel luy frôler suuf si.
Da koy jege.
Loolu c'est scientifiquement lu am la. Loolu ñuy wax ne yow ma xiyaam jant bi day ñëw bay laal suuf si. Scientifiquement c'est prouvé, jant bi dina dem ba benn moment xam day ñëw ba mel luy frôler suuf si. C'est dans quelques milliards d'années, voire dans quelques millions d'années. Parce que dafay épuiser ces gaz d'hydrogène, dafay def benn inflation moom jant bi. Te naan bum corps bi nekkoon ci kaw da koy lâché. Léegi nag day ñëw, day avaler Mercure ak Vénus, ñëw bay frôler la Terre, foofu lay yem. Loolu c'est prouvé scientifiquement. Moo tax li la yombal, li ñu la wax yonent bi jàngale yombal xiyaam jant bi day ñëw bay laal jaa kii yi, mën nga ko gëm. Parce que effectivement ci moment boobu nag la ñuy dekki. Ci tàngaay woowu nga xam ne ay 5000 degrés Celsius la, nga xam ne weñ day évaporer seey, ci la ñuy dekki nag ñun nit ñi, te doo dee parce que du bisu dee.
La ilaha illallah.
Taxaw nag ci tàngaay woowu, rëg-rëg gi mel ni ay nit ñi gis jahanama. Boo ko séenee, ki ko gis day mujj moom sawaay danaan man xam naa ni Yàlla duñu dugal fii. Nit ñi Waaw, dañ naan non, xam naa ni Yàlla daf ñuy tiital rek, mais duñ dugal fii quand même.
Doo fi dugal.
Maanaam lii c'est trop pour que Yàlla duñu fi dugal.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoom yéefari seen bopp dañ naan non, xam naa Yàlla duñu dugal safara quoi, peut-être daf ñuy kii nii rek.
Daf ñuy xëbal.
Daf ñuy xëbal, mais quand même duñu dugal fii quand même, parce que gis nga loo xam ne pour yow lii jéggi na day wa, jaaduwul, ëpp na. Ak lu ñu mën a def lii jaaduwul. Juróom-ñaari jahanama yëpp, xam nga safara dafa def ay anneau. Jahanama safara ay anneau la def, ay cercle, benn couche, beneen bi ñëw gën a suufee, beneen bi ñëw gën a suufee, comme si que lu def benn genre, mais day nekk benn genre tourbillon.
Genre teen lay doon quoi.
Comme genre teen, waaw kay.
Teen.
Comme genre teen boo xam ne nag lu muy daw, lu muy dem rek muy gën a ndaw, ay couche la. Première partie bi day def nii, deuxième partie bi ñëw. Muy xam nga juróom-ñaari jahanama yooyu. Safara yi: jahanama, lazza, ah, utama, Saayir, saxar ak aawiya.
Xatama.
Def naa juróom-ñaari jahanama yooyu la, safara yooyu. Am ñu wax ne que aawiya moo gën a suufe ci safara yi. Ñu wax ne aawiya dafa la fa la, xam nga waylun fa waylun li nangam nangam nangam, waylun xur. Dañu benn xur la bu nekk ci biir jahanama, moo gën a lëndëm. Boo fa demee foofu dafa lëndëm. Parce que effectivement trou bi buy dem au fur et à mesure, lu mel ni ab teen day dem, day lëndëm, day mujj lëndëm, mais safara la, safara moo fa nekk, mais dafay mujj mel ni ak lëndëm ci ñoom. Léegi nag nit ñi boobu lañ la ñuy taxawee yomal xiyam. Yàlla fas yéene àtte ana ñan ñoo nar a dem
jahannam.
Jahanama ak ñan ñoo nar a dem fa ci aljanna. Nit ñi duñu dese tubéy,
Ndeysaan.
doo dese mbubb, waaye kenn du xool kenn, kenn du lijjanti kenn. Ñu ne da ngay gis ku yoroon liir buy nàmp sànni ko, da ngay yor liir buy nàmp sànni ko. Da ngay gis koo xamante ni si bu gisee ay waajuram day daw, parce que mi ngi ragal ni àq ameel na leen ko. Mu nekk bis boo xamante ni si kenn du ko delloo ginnaaw. Temps bi dafay figé wu. Jant bi fi mu taxaw noonu fa la taxaw rek. Tàngaay yu mel noonu du am heure temps bi di dem, non non, day figé.
Day taxaw benn
Day taxaw benn place. Mu nekk yow ma la xiyam, mu ndax bisu taxawaay la, bis boo xam ne le temps s'arrête. Waaye nit ñi ñoom dañuy rëf-rëf yi, dañuy raam, dañuy fëlëx fëlëx yi, ñiy jug, ñiy taxaw ñële, ñiy jonkan fee, fu waay xam jëm fa. Nga gis jin nit ñi taxaw, jinne yi wër leen, jinne yi,
Malaaka yi.
Malaayika yi wër leen. Waaye dana fekk yax juuja ak max juuja tamit ak yeneen xeeti jinne yu dul jeex, da nga leen di gis jaxratan. Da ngay gis ponkalum jinne muy pat pati di lox, tiit di lox. Yow jinne ji nga daan gis di jombi, da ngay gis jinne ji di pat pati lox. Laa ilaha illallah.
Am na koy nettali, nee na dañuy waxtaanee saxaaba yonent boobu nga xam ni dafa ragaloon jinne.
Waaw.
Ba fa jinne yi sàcc ko yóbbu.
Waaw.
Bi ko soxna si gunge bu mu tuuri ndox.
Waaw.
Ci guddi gi. Mu ni ko tiitee ni këf ko.
Waaw.
Mais mu ni ko coppit yóbbu ko, mais loolu moom mënu ko muñ.
Këf ko, mu ni ko cëfit kay. Ndeysaan. Góor gu baax la woon, du góor googu.
Moo doon kii ndeysaan, nu mu tuddati sax, moom góor gu baax la, ku bokkoon na ci ñi mën alxuraan.
Ndeysaan.
Bokkoon na ci ñi mokkal alxuraan, waaye dafa ragaloon guddi. Waaye boobu Yàlla daf ko bëgg a def mu nekk messager ci jinne yi. Xam nga Yàlla dafay dajale ay mbir. Dafa ragal jinne, dafa ragal guddi. Bo ragal guddi koo gis rek ragal jinne tax souvent. Dafa ragal jinne, mais Yàlla bëgg ko def moom foofu mu nekk messager ci jinne ya.
Mu jàngale jinne yi.
Fa lay doxee moom dootoo ñeme jinne ba faaw. Moom fa lay doxee moom ñeme jinne ba faaw.
Dootu ragal jinne.
Dootu ko ragalate. Ku dem ba ca dëkku jinne yi ni fa fàng ba di leen jàngal. Ragal naa ne yow kii ragal ci jinne yow dootoo ci bokk.
Dëgg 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 dëgg.
Waaye ndeysaan noonu la nit ñi di taxawee yomal xiyam. Ñuy commencé àtte bi nag, jugement bi taxaw. Raj raj loo ji. Xam nga ano yi taxaw nii, nga gis mbooloo yi taxaw, ñi war a traversé Chiraat, foule bi taxaw. Nee nañ foofu danañ wax ni yonent bi dana taxaw ak xeetam. Yàlla ni yonent bi looy xaar pour traverser yaag sa xeet? Mu ni ko ñun kat dañoo xamul nu ñuy def ba traverser. Mu ni ko xanaa amula noonu ay jàkka? Yaa ngi dégg njaga?
Ok.
Mu ni ko aha kay. Mu ne ko ñu doon dugg ci julli ca jàkka yi nañ dugg ci jàkka yi.
Waaw.
Kaaba gi ñëw nekk comme bopp train, jàkka yi ci àddina bi yëpp ñu lonk ko ci. Kaaba gi traversé ak ñoom, ñu doon julli ca jàkka ya. Dem dugg ci biir jàkka ya. Kaaba gi traversé ak ñoom Chiraat. Am na ñoo xam noonu la ñuy traversé Chiraat, ci seen biir jàkka yi la ñuy dugg, mel ni ñu nekk ci train. Mu traversé.
Mu jàllale leen.
Mu jàllale leen. Am na ñoo xam ne dëgg la, ñoom ñooy jàll ak seen tànki bopp, ne ci naan rëg rëg rëg, tañax tañax, tël tël, tañax tañax, di kër kër yi di kër kër yi, mais quand même jàll. Am ñu baree baree bare ñoo xam dañuy war dañoo mbir jahanama. Am ñoo xam ne dañuy am ay waruwaay yu ñu yéeg, mu traversé leen. Am ñoo xam ne malaaka moo leen di këf naaw ak ñoom. Am ñoo xam ne ñoom seen bopp ñooy naaw jéggi Chiraat. Ku nekk ak tolluwaayam. Am ñoo xam ne ñoom ñooy naaw jéggi Chiraat, duñu sax laal. Am ñoo xam malaaka leen di fëkk jéggi ak ñoom Chiraat. Am ñoo xam ne ay waruwaakaay la ñuy jël. Am ñoo xam ne ca jàkka yi la ñuy dugg, ca train ya. Duñuy mel ni ñu toog seen, mel ni ñu toog ci ay métro.
Mu jàllale leen.
Mu jàll ak ñoom fépp, du ñu sentir sax ni romb nañ Chiraat.
Malaaka yi ñoo leen di jàllale.
Ñoo leen di jàllale.
Jawaazuhum kawaa'id al malaa'iki ala siraati minnatan lil maliki. Sa maam Cheikh Hadji Malick.
Wallaahi.
Sa soppi bi loolu la wax.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, nee na waa njabootu Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu, ñoom ci jogré malaaka yi la ñuy jaar.
Ñoo leen di teg ci seen i mbagg.
Wallaahi ndeysaan.
Yóbbu leen.
Ndeysaan.
Naaw ak ñoom, parce que nit ki nar a texe bu dekkee rek, dafay gis benn cortège bu taxaw di ko xaar. Cortège. Am na ñoo xam ne cortège mooy taxaw di leen xaar.
Moo di jàllale.
Di daan bokk ci biir suuf si rek, ñu ni ko sëriñ bi yow bul xalaat dara, tu n'as rien à craindre. Ñun ñoo àndoon ak yow ci àddina, xam nañ sa lépp.
Ndeysaan.
Yéegal fii, nga yéeg ci benn genre avion, am cortège yu malaaka yi bu la topp. Ngay dem jëm Arash. Nit ci di ko gis nii. Xam nga jour boobu, distance yi dafay mel ni interplanétaire. Arash nekkul ci même suuf bi ñuy nekk, da ci beneen planète la, ci beneen univers la. Suuf si avant ñu koy yóbbu ci ardu Zemzem, xam fi la ñuy dekkee ba pare, nekk ci situation yu difficile yooyu. Mais ci la il faut que ñu yóbbu ñu ardu Zemzem, parce que léegi univers bi Yàlla daf ko war a détruire. Bu ñu indee nag ci ardu Zemzem, ñu taxaw ci nit ñëpp, ñu quitté suuf bii dem ci kaw suuf boobu taxaw fa nag, fa la Yàlla di soog a tukkale àddina. Tukkal àddina bi ngay dégg. Moo tax di nga dégg njëga ma naan laan li ngay dégg ñu naan laan bis bu àddina di tukki, bis géej gi débordé, asamaan si tijjeeku, biddéew yi jaar fii, yooyu yëpp dara amu ci. Bis bu àdduna tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Ah bon?
Déedéet, c'est faux.
Ah, loolu ñu yàgg nañ koy dégg.
Yooyu nga yàgg dëgg ma amul. Àdduna buy tukki dara du xew. Nam la ko waxee ci sortu Yaasin. Moo ci am fee benn yuuxu xaaj.
Lépp.
Xandang. Benn malaaka mooy yuuxu rek, ñëpp ni sarax.
La ilaha illallah, dara dootul nekk.
Dara dootul nekk. Léegi nag événement yooyu ngay dégg nag, alxuraan di la ko wax: iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat, iza samaun fatarat wa iza alkawakibu ntasarat, iza shamsu kuwirat, iza nujumun kadarat. Yooyu ngay dégg événement yi ko wax: wa iza albihaaru fujirat wa iza nufusu zuwijat wa iza mawudatu suilat bi ay zanbin xutilat. Yooyu yëpp ngay dégg, bu ñu dekkee ba pare lay am. Ci yooyu ñëpp a koy fekkee, ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi, ñëpp a koy fekk. Xam nga àdduna bu doon tukki ci façon boobu, kon ñu fi mujj rek koy fekke. Kon loolu Yàlla di wax bis bu asamaan sax tijjee ko ak suuf si jaar fii, géej gi jaar na le, kon boobaa ñooñu rek koy fekke.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais lii nag moom ñëpp a koy assister.
Taxaw nag mu commencé le big rip. Loolu scientifique tuddee le big rip, la grande déchirure. Maanaam asamaan si, molécules yi ñooy commencé di détaché wu. Da ngay gis ni biddéew yi, Yàlla dafay dëgg delloo le néant absolu. Xam nga le néant mooy neen, moom lay indiwaat neen. Alam bi yëpp daf koy delloo ci neen.
Mu nekk neen, dara dootul nekk.
Dara dootul nekk. Léegi pour cela dafay commencé décomposer galaxie yi ngay gis. Ñoo ngi taxaw ci beneen planète ñun bu ñuy tudd Ardu Zimzim bu rëy. Yaa ñu dugg ci beneen univers. Univers boobu mooy univers u barzaq, mooy univers u yowmal xiyam.
Të.
Aljana univers boppam la. Bu ñu duggee ci univers boobu nag la ñuy taxaw nag di gis suñu univers ni ko Yàlla di détruire. Nga gis nag planètes yi, galaxies yi commencé disloqué wu, di tas, biddéew yi commencé di toj tay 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 tay, nekk ay gaz. Nga gis gaz bi, molécule gaz yi di décomposé wu, nekk ay atome. Nga gis atome yi di casser, libérer seen protons yi ak seen électrons yi. Nga gis électrons yi ak protons yi toj tef, ne dellu nekkaat ci ay boson de Higgs ak nekkaat ay particules de jauge, ay boson de jauge, nekkaat le néant absolu, delluwaat le néant absolu. Ñëpp gis ko, ñu xam ne àddina bi ñu nekkoon, c'est fini définitivement. Mais suuf si moom, Yàlla daf koy récupérer ginnaaw bi mu ko vidé. Wa isal ardu muddat wal xat ma fiha wa taqalat, waaye nag wa azinat li rabbiha wa uqat.
Xoqat, wallahi.
Donc Yàlla daf koy récupérer moom suuf, dafay mujj di boole ko ci aljana yi, am yenn ci jaamam yi ñu fay dëkkee ci suuf bii, parce que dafa jaamu Yàlla, dafa sàbbal Yàlla, moo tax moom day texe. Yàlla daf koy boole, daf koy def ab aljanna, am ñu fa dëkkee ci. Instant boobu nag la ñuy indi nag ci suuf boobu, ci ardu boobu di ardu zimzim. Séparation bi soog a commencé. Ñu àtte nit ñi ba pare, ñi war a dem aljanna jaar ni dem fa, ñi war a dem jahannama jaar ni dem fa. Ñi war a dem safara nag, ñu lonk leen ay jéng ak i chaîne, xëcc leen, dër dëre leen jëme jahannama. Ñuy dem ba ñu indi leen ba ñu sunk sukk tiim aljanna, safara tiim jahannama. Ci li ñu soog a gëmee ni dëgg-dëgg Yàlla daf ñu nar a dugal fii kon, parce que ñoom lañ naan noo xam naa ni mën na nekk Yàlla daf ñuy tiital rek, mais duñu fi dugal quand même. Ñu bëmax leen biir jahannama.
La ilaha illa Allah, Yàlla ci Yàlla musal.
Amin.
Wal iyaazu billah.
Buñ leen bëmaxee biir jahannama nag, nga gis ñu chuté ndeysaan. Xam nga jahannama ci boppam ay xeer la, mais terrain bi dafa accidenté. Nekkul foofu fu tàlli foo xam da ngay nangi nangi dox di dem, déedéet. Ay terrain da ngay jafandu fii, yéeg fii, lonku tànk fii, noonu nga fay doxee.
La ilaha illa Allah.
Moo tax Yàlla di la wax nag foofu ñu nar a dëkkee ji ñoom ni mu mel ci suratu kile hal ataaka hadiisul gaashiya wujuhum yawma izin xaasi'a aamilatun naasiba tasla naaran haamiya tusqa min aynin aaniya Laysa lahum taamun illa min darix laa yusminu wala yuxni min juu.
Aaniya, wallahi.
Gis nga mu ne ñoom dinañ dikk ci bis bi nga xamante ni bis boobu di nga gis ay kanam yu lëndëm ndax tiit ak gàcce ak torox tànge boo xam ne dal na leen, torox tànge ak gàcce boo xam ne dal na leen bis boobu. Gis nga seen kanam yi lëndëm, ñu préparé wu fas yéene subir ay catastrophe. Yàlla mu ne ñu taxaw fas yéene pare pour subir ay catastrophe, ñu sànni leen ci biir safara xaamiya. Foofu ci jaana boobu duñ fa naan lu dul ay dëtt, parce que
Tusqa min aynin aaniya.
Tusqa min aynin aaniya.
Wallaay.
Ay dëtt la yoo xam ne ci seen yaram lay génne. Maanaam ni leen sax jaanama di lakkee, ndox yi ni muy baxee di seen yaram Di xelleeku, day topp xur yi dem nekk benn déeg, moom la ñuy daw sëggaat di ko naan nii comme ay jur.
ñoom lay jóge. La ilaha illa
Mais day mel ni métal, day mel ni maanaam betteex boo baxal ba mu ndox nekk ndox. Noonu lay nirool, mais bu ñëwee quand même dañ koy naan mal, parce que dañuy mar mar bu méttee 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 boo xam ne Mu ni non, déggoo ma la, dafa mel ni betteex boo baxal ba mu nekk ndox nga koy naan.
dafay tàng. La ilaha illa Allah.
Mais parce que da ngay xam nga ku kuy capable naan loolu mooy mar bi mu mar ëpp na, metti na.
Non, attanatu ko.
Ba àttanutu ko, mais terewul lu nekk liquide rek da koy naan, lépp luy liquide rek da koy naan. Bay boobu mu nekk weñ gu ñu baxal ba mu nekk liquide, mais l'essentiel da koy naan, parce que au moins mu ngi am espoir ni lii su ma ko naanee, même bu dee benn toq fraîcheur sax dana ma ko jox ci sama xol bi, ndax mar bu metti bi ñu nekkee.
Laysa lahum taamun illa min darix.
Waaw, garab yi ñuy lekk Ay dég la.
Xum, mag ñi dañ ko tuddee xum-xum.
Waaw, moom la ñuy wax zaqum. Garab gi mi ngi tudd zaqum, mi ngi sax ci digg jahanama. Bu doom yi boo ko gisee comme ay bopp seytaane, maanaam da ngay gis ku ñëw bu jub garab gi sax wëlbati ko daw ndax ñaawaayu doom bi. Mais xiif muy xiif boo xam ni fokk mu jéem a lekk quand même, n'empêche que dina ñëwaat. Day daw ba fële dellu siwaat. Bu dellu siwaatee, buy dagg doom yi da koy xëtt yaram bi, da koy daggate. Mais tout ça nag mi ngi ànd ak souffrance su lakk gi. Da koy dagg sàqami ko, muy xotti gémmiñ gi, mu koy wann, te nag du ko yokk duuf, du ko reggal.
Waaw waaw.
Da lay yokk xiif, maanaam bu ñu lekkee loolu, da leen di yokk xiif.
Waaye du leen reggal.
Du leen reggal, du leen engraissé. Noonu la ñuy nekk biir jahanama. Fa amma lazina shaqu fa fi naari lahum fiha zafirun wa shahiq. Yàlla mu ne da nga fay dégg ay jooy ngay dégg ñu koy def bu ñu nekkee biir jahanama, ak ay sanglots, maanaam ay wonk, ay wonk ak ay jooy, ndax ni leen safara si di lakkee, seen yaram yi dafay bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Wa hiya tafur, ñuy bax. Xam nga firiwul ni dañoo nekk ci biir safara soo xam dafay bax, mais moom ñoom ci seen bopp ñooy bax, dañuy bax. Seen xol bi day tëb ba ci gorge bi nii di delluwaat. Seen poumon yi da ngay dégg mu am box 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 box, poumon yi.
La ilaha illallah.
Poumon yi mooy bax di bax bax. Moo tax mu ni ñoom dañuy bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, dañuy ñuy bux buxi. Moo tax du ñu mën a yuuxu, jooy yi ngay dégg, parce que xam nga pour que nit ki yuuxu, les muscles intercostaux yi nga xam ne mooy contacter le corps thorax bi, waaye mooy tax sa dënn bi
am force bu mën a.
Muscles yooyu dafa lakk ba fondre. Poumon yi, gaz yi ñu ci nekk, safara si nekk ci biir gaz bi moom lay génnee. Moo tax bu yuuxu noonu ngay dégg dafay yuuxu benn yuuxu boo xam benn cri lay doon, ouh, noonu la ñuy yuuxoo, ouh, loolu ngay dégg ak noonu rek lay def, ouh ouh ouh, noonu la ñuy yuuxoo, parce que en réalité safara bi mooy génn, day mel ni day compressé pour ndax li muy bax ci biir chair bi. Bu ko defee noonu la ñuy baxee ci biir jahanama, nekk foofu di lakk, di baagante diggante zaqum ak dex googu nga xam ne moom la ñuy naan pendant des milliards et des milliards de siècles, ay milliards d'années. Xaw tuuti dañuy toj, xaw tuuti dañuy exploser ndax ni seen yaram yi di box, mais ak rage mi ñuy àndal, parce que da ngay mer, dañuy mer ñu nekk biir safara.
La ilaha illallah.
Ànd ak bépp xeetu douleur, bépp xeetu métit day nekk ci ñoom.
La ilaha illallah.
Maanaam tey jii da nga am bëñ buy metti, am nopp buy metti, am bët yuy metti, am xol buy metti, am oom yuy metti, am ndigg luy metti, am bopp buy metti, ba pare nag nekk biir safara. Xam nga douleur yi ma la wax, benn bu ci nekk dootoo tal dara ci àddina.
Wallaay wallaay.
Imagine nag nga boole yëpp ba pare, boole koog nag nekk biir jahanama.
La ilaha illallah.
Di dox. Dañuy ñaan Malik, Malik, waxal sa borom mu rey ñu. Ñoom ñi nekk jahanama.
Maliku niiraan.
Waaw.
Mi garde safara.
Malik mi garde jahanama. Malik, waxal sa borom mu rey ñu benn yoon. Malik, waxal sa borom mu rey ñu mu jeex. Loolu rek la ñuy ñaan, mais Malik du leen tontu. Loolu ñoom dinañ ci nekk ay milliards d'années, ay milliards de siècles. Malik, waxal sa borom mu rey ñu. Parce que ñoom liñ bëgg mooy dee mu jeex quoi. Buñ ko defee lu yàgg yàgg ci la leen Malik soog di tontu ni leen bu leen ma interpellé te bu leen ma woowati, yéen fi ngeen di sax ba faw. Ñu bàyyi Malik. Yàlla rey ñu benn yoon mu jeex. Yàlla rey ñu benn yoon mu jeex. Parce que safara si ñuy dund noonu mënuñu ko supporter, dañuy jéem a yéeg di génn. Da ngay gis ñuy yéeg bu nekkee bi jahanama, parce que mënoo toog, foog nga jéem quand même. Même ci seekan yow mënoo ko, mais da ngay jéem quand même. Da ngay gis kuy jéem a yéeg, dañ koy bàyyi muy yéeg. Coono bi muy daj ci yéeg gi mooy gën a metti safara si mu nekk.
La ilaha illallah.
Mais quand même day jéem. Buy jafandoo dafay mel ni ci ay paaka lay jàppandu yu ñaw yoo xam dañuy xotti loxo yi, muy jafandu quand même. Da ngay gis ni seen tuñ yi day clipsé wu, day dem ba kole, dootu mën a tijjeeku. Moo tax da ngay dégg yooyu la ñuy def, parce que dootuñu mën a ubbi seen gémmiñ ñi, waa dootuñu ko mën. Moo tax dañuy wonk rek, zafir wa shahiq. Yàlla mu ne yooyu la ñuy def ay sanglots.
La ilaha illallah.
Ñenn ñi noonu la ñuy yuuxoo bu ñu yéegee yéeg ba ci kaw ci cat li.
Da koy këdd, da koy wéq rek mu waddaat. Mu kalaw lawi waat, waddaat lu sore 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 sore. Bu jógee rek day jóg rek tàmbali yéegaat di jéem quand même. Noonu rek lay jàppoo, du bàyyi. Léeg-léeg mu daw, mar wi du ko, mar wi mëntu ko supporter. Muy wut benn particule ndox rek ngay wër yow, benn particule ndox, toq ndox boo xam ne di nga ko mën a ñaas ci sa làmmiñ wi rek, mu xaw a niroog luy tooyal sa xol.
Ndeysaan.
Moo tax dañuy wër liquide, mais tef liquide boobu rek mu nekk mooy liy dañewaat ci seen yaram yi rek di xelleeku di dem foofu. Loolu rek fi ne moom la ñuy dem di ko naanaat. Naan gi ñu koy naanaat dafay alimenté waat seen yaram pour que ñu gën a mën a lakkaat muy tooy.
La ilaha illallah.
Ñu koy bàyyi, bu ñu demee zëqum lekkaat, la ñuy lekk du leen suurloo, da leen di yokk xiif, ba pare da leen di gën a jeexal, ba pare dafay alimenté waat seen yaram pour safara gën leen a mën a lakk. Da ngay gis koo xamante ni si deru bopp bi danaan charrette teggeeku, gis der bi day arraché wu. Xam nga bu ñu taxawee déjà seen jahanama ak sorewaayam, avant ñu ciy dugg, am ñoo xam ne ferñeentu safara rek moo leen di romb rek ñu kukk. Wa iza ra'aw min makanin baidin sami'u laha sayiqan.
Dafa leen génn.
Taxayuzan, waaw, bu ñuy dégg safara de loin, dañuy dégg sa fureur, riir mi kër, riir moo xam ne boo ko déggee rek yow sa àddina day tukki. Riir bi rek, riiru jahanama rek, boo koy dégg rek mënatoo ko supporter. Te ay millions de kilomètres la leen di sori en ñuy gis ferñeent yi nan tay, ferñeent yi day toll ni giléem, dafay romb ay nit ñi rek vif ñu ñëw ñun kukk.
La ilaha illallah.
Noonu la ñuy nekkee biir jahanama. Commencé sey yaa way la naa, ay waay ñun de ñun pertaange ñeel nañu, inna kunna mina zalimin. Ay waay ñun de inna kunna mina zalimina, bokkoon nañ ci ji tooñ. Loolu ñuy topp di ko répété ñoom di ko wax. Ay waay yaa way la naa, di ko wax di ko wax ba Yàlla nee na nekk fa di lakk ba mujj gi ma lakk leen di leen lakk. Fi nit di am espoir kon nit ñi nekk safara dana mas a jeex. C'est ça la preuve. Kon dafay mel ni jahanama ginnaaw des milliards et des milliards de siècles dina mas a jeex. Yàlla mu ne du ñu dañ ci di wax loolu. Tilka daxwaahum, loolu rek mooy nekk seen wax yi ñuy wax ñoom, ba man Yàlla ma lakk leen ba moissonné leen ba ñu maanaam nu ma ko mën a waxee loolu, dëbb leen ba ñu mokk ba tuuti, wal leen ba ñu nooy ba jeex tàkk ba disparaître totalement.
wal leen,
Maanaam noonu la ñuy def ñoom joo jahanama. Am na ñu wax ne ñi nekk safara xam nga dañuy mujj génn. Yàlla mu ne dama leen di mujj wal ba ñu nooy, lakk gi safara da leen di lakk, di leen wal, di leen wal ak pression yi, parce que safara dafa ay pression. Maanaam day mel ni bu nekkee jahanama dafay mel ni ay milliards de tonnes moo tegu ci kawam, yaram bi dañ koy tànc, dañ koy dafa luy bës di ko nal. Pression yooyu ak lakku safara gi moo leen di lakk, ñuy mujj di tuuti di ndaw, dañuy mujj di tuuti ñoom ñu ne safara di lakk ñuy ndaw pendant des milliards de siècles nag, ñuy ndaw di tuuti di tuuti di tuuti ba mujj ndaw ba moissonné wu complètement ba jeex. Xasidan xaamidina wala Yàlla wax tilka daxwaahum hatta ja'alnaahum xasidan xaamidina, ba mujj moissonné leen, éteindre leen, fay leen, ñu soog a jeex. Ñi nekk jahanama soog a jeex. Njaga, loolu mooy safara si nga xamante ni si moom la ñu Yàlla di wattuloo. Mu ne waaye def ma ko ludul ngir ñi nga xam dañoo weddi seen borom ak di màgg màggalu, di rëy rëylu ci kaw suuf. Yàlla nañu Yàlla musal ci jahanama.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañu Yàlla musal ci safara.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañu ci musal bépp nit sax fa. Yàlla nañu ci musal ñëpp. Waaye nag wax nañ ni ñay ëpp jahanama, ñay ëpp safara, Yaajuuj ak Maajuuj la.
Yaajuuj ak Maajuuj.
Waaw, ñooñu lay doon. Maanaam du nit ñi ñoo fay gën a bëri, dina bëri nit, mais jinne yi ak Yaajuuj ak Maajuuj ñooy ëpp nit ñi. Xam nga kon dinañ am espoir ni mën naa am Ñu bare ci ñun dinañ ci mucc boobu, ñu bare ci ñun dinañ ci mucc, parce que ñay fees safara daal ñaar ñii lay gën a doon, Yaajuuj ak Maajuuj ak jinne yi, parce que jinne yi dañoo ëpp.
ñu mucc ci ñun. Waaw, lu bari sax ëpp nañ ñu lu bari.
Dañoo ëpp lu bare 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 bare. Te lu bare ci jinne yi ay saay-saay lañ. Nit ñi ni ñu bare kéefër, jinne yi lañ gën a bare kéefër. Ñi ñu sur 8 milliards am nañ 2 milliards de musulmans, de croyants, wala 3 milliards de croyants. Maanaam boo jëlee musulmans yi, chrétiens yi, mën nga ni à peu près 4 milliards.
Mais li ci des yëpp gëmuñu dara, ay animiste la ñu ak ay athée. Kon donc mën nga ni bu musulman yi di 2 milliards, chrétiens yi di 2 milliards, je crois. N'est-ce pas loolu? Non, musulman yi 1 milliard et quelques, chrétiens yi 2 milliards, si je ne me trompe pas.
Waaw.
En tout cas daal ñu au moins 4 milliards duñ ko mat entre musulman ak Ak ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, am yaakaar ni ñun ñëpp Yàlla mën nañoo jéggal ñun ñëpp ci yërmande Yàlla ak mbaaxam, ba bépp nit bu gëm Yàlla rek mun di nga mujj texe.
Ak chrétien.
Aljana yi nag mën naa bañ a tolloo, niveau yi mën naa bañ a tolloo, waaye bul jàpp ni rek jullit kese kese rek mooy dem aljanna. Bul jàpp loolu. Yàlla xamuloo li muy def, yërmande Yàlla yaatu na. Te Yàlla moo xam ne ci xolu jaamam. Moo xam xol bi.
Kullal xalqi xad wasiat. min Fajirin wa mutiin zahidin baari.
Kullal xalqi.
Sa maam Cheikh El Hadj Malick loolu la wax.
Mu ngi noonu. Donc kon Yàlla mën na dugal aljanna ku ne, koo xam ak koo xamul. Bul jàpp ni kon jullit ku dul jullit rek ma nga fële, déedéet. Ñeneen mën nañoo dugg aljana. Donc képp am na ñuy wax ni képp ku gëm Yàlla rek, bépp xol boo xam ne gëm Yàlla mi ngi ci, mën ngaa subir ay catastrophe yow xiyaam, daj ay coono, daj ay fitna, mais à la fin Yàlla moo lay mujj ram nga dem aljana. Am na ñu wax loolu. Ni képp nit boo xam ne gëm ni Yàlla am na réellement dans son cœur, Yàlla dina ko ram mu dem aljana.
Tët tët.
Mais mën na nekk peut-être bala nga caa àgg nga tañax tañax yi ci yomal xiyaam.
Xaw laa tuuti tuuti tuuti.
Tuuti tuuti foofu boole ci, xam nga dugg safara ak mbugal bokkul.
Du benn.
Waaw, ñu bare dañ ciy def erreur. Bu Yàlla waxee danañ ko dana jot mbugal, damay faral di wax naa ne nit ñi, firikati alxuraan yi, bis bu nekk dañuy waxal Yàlla lu mu waxul te duñ ko yëg. Te duñ ko yëg. Parce que dañuy jàng aaya bi ni Yàlla nee na, wax seen dégg-dégg ñoom, wax seen ñoom niñ ko déggee rek waxe ko noonu. Yàlla nee na ñooñ dinañ jot mbugal, nga ne Yàlla nee na ñooñ dinañ dem safara.
Te jot mbugal la Yàlla wax.
Yéen jot mbugal la Yàlla wax. Yamal fi Yàlla wax, parce que Yàlla xam na li muy wax, xam na li muy wax.
Waaw, dëgg.
Bu dinañ dugg safara, bu ko bëggee wax da koy wax.
Waaw, dëgg.
Dinañ jot mbugal, dina ko wax. Danañ dajeeg seen merum borom, dinañ dajeeg seen rëbbum borom. Yooyu yëpp bu ko tuddee dem safara. Yow bu Yàlla neewul jugg jahanama rek, yow bul tudd baat boobu, parce que Yàlla mën na mbugalee nit nu ne, jaamam nu ne.
Waaw.
Am na koo xam ne mbugalam ci àddina la, am na koo xam mbugalam bàmmeel la, am na koo xam ne mbugalam yowmal xiyaam la, am na koo xam ne mbugalam mooy dugg jahanama rek boole ci. Nag Yàlla nag dana wax catégorie yëpp: dana dajeeg morom boromam, dana dajeeg musibam sa borom, dana dajeeg mbugalum boromam, dana dajeeg rëbbum boromam. Yooyu yëpp xeetu mbugal la yoo xam ne maandu ca, bu ko tuddee dem safara. Donc loolu c'est important. Yàlla nag bu ñu dajalee yow ma xiyaam ñu ñëpp, incha Allahu, Yàlla na jéggal ñu bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu mujj daje aljanna.
Amiin.
Ci kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Xaaj Njaga, loolu.
Macha Allah, am na solo, xaaj ma jama. Xam naa ne sunu gars yi sax ñu ngi taxaw war a def benn plateau spécial, Mamadou Boub ak Oustaz Daouda Mbaye, ci xam nga télé bi am na 5 at ci ren.
Waaw.
Muy am 5 at, le 14 septembre bi passé la am 5 at moom télévision bi. Ñu di ko feete ak di ko màggal ci jamono yi boobu ña nga ca Fass, waaye ñu ngi ko doon def fii. Macha Allah, plateau boobu lañ koy defaat, Oustaz Daouda Mbaye ak El Hadj Modou Boub ñoo koy amal léegi léegi ci kanam tuuti, incha Allahu taala. Waaye en tout cas, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow te doon la namm lool nag, macha Allah. Waaye di jaajëfal tam mbooleem pèlerin yi nga xam ni ñoo àndoon ak ñoom demoon Fass, ziyaare ji woon borom Fass, Cheikh Sidi Ahmad Tijani. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla nangul ñu fa tabarakallah, ak mboolem ñi nga xam ne demoon nañ ñëpp. Babacar Kassé daje nañ fa ak ñoom professeur Cheikh Ahmad Tijani Kébé. Ñoom ñëpp demoon nañ ca sang ba, ca gàmmuwaat ba, macha Allah taala, mu am solo lool, ak mboolem ñi nga xam daje nañ fa ak ñoom. Jaajëfal nag bu baax waa Xalima Voyage, jaajëfal Malikia TV ndax gungeen nañu gunge bu am solo. Gis ngeen, dund ngeen gàmmuwaat bi en direct, dund itam émission Xalima ngeen dund ko foofu en direct, macha Allah. Leen rek moo ñu manqué mooy alkawlu bi, bëggoon nañu ko def en direct ak jumaa bu baax ak leeru jumaa bi.
Ndiaga, j'en profite pour wax ne université bi, université virtuelle de professeur Madiama Fall.
Ubbi commencé na.
Bi ñu doon, voilà, ubbi nañ ko. Commencé nañ ko, nit ñi mën nañ ci inscrire. Di ngeen gis après ci kanam tuuti affiché ak publicité ak numéro yi ngeen di mën a woote pour mën cee inscrire.
Gars yi ñu ngi koy laajte nag bu baax a baax.
Waaw, dañ ko bëgg a def bu gën a mucc ayib, boo xamante ni si nit ki dina mën a am li mu bëgg, jànge ko ci façon bi mu ko bëggee, bu leer naññ dans sa tête, ci diir bu gàtt. Nga comprendre lu bëri ci l'astronomie, nga comprendre lu bëri ci psychologie, ci biologie, nga maîtriser lu bëri bëri ci histoire ak leneen ak leneen, domaine yëpp, incha Allahu dinañ ko jàngale foofu. Kii bu neex lay doon, cours yu neex lay doon. Ci université virtuelle de professeur Madiama Fall, Hadj Ndiaga.
Ku nekk di.
Di ko wër, di ko seet, di tàppe turam, di déglu ay njàngaleem ngir xam-xamam bu jéggi dayoo. Le professeur Madiama Fall, mbokk yi, liñ doon xaar ci moom ubbi na, ndax yombalal nañu ko ci université bu mag boobu lay ubbi na ko. Gaaw leen abonné te inscrit, mboolem branche xam-xam yi ngeen soxla di ngeen ko am foofule. Le professeur Madiama du yem ak yow foofa, daa gën a dellu ci borom bi subhanahu wa taala, xamal la fi nga newoon ci aalimul arwaax la nga fa daan dund, di nga ñëwee fii ci aalimul asbaax, noo dundee ba war a am ngërëm bi, ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Yemul ak ñun foofa, le professeur Madiama dana dikk ak ñun ci mbooleem awaalim yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala bind na ko te doomu aadama war a am lu mu ca xamee. Professeur Madiama, Yàlla may ko ci xam-xam yu jéggi dayoo. Mbokk yi, mooy xel, al aqlu, al nafsu, al atifa, benn bu ci nekk mu war ci dikk ak nun, décortiquer nu ko lan mooy ruux, dana ci dikk ak nun. Après fii fu ñu jëm, lu ñu fa war a dundee, le professeur Madiama dina ci dikk ak nun. Mbokk yi, mbooleem xeetu xam-xam boo bëgg a xam, dawal gaaw ci université bu mag boobu leen. Xam-xam boo mën a jàng, boo dikkee di nga dolliku. Loo bëgg a xam, boo inscrire laaj ko, daañu la ci tontu incha Allahu taala. Ndax pour le professeur Madiama, ci xam-xamam bu jéggi dayoo, ci mayu borom bi subhanahu wa taala bi ko Yàlla defal, mu santee ko Yàlla waaye delloo ko jàmm ñi. Le professeur Madiama, gaaw leen gaaw abonné leen ci université bu mag boobule, inscrire leen ci université bu mag boobule. Tàmbali nañu, gaaw leen, ñu ngi leen di xaar.